Li nga xamante ni moom mooy émission bi, ñu ngi ciy jégalu bu baax. Jimbori, sans plus tarder, dañuy dugg directement ci point yi nga xamante ni donc moom la ñu war a waxtaanee, ndax xaw nañu accusé de retard. Dañu koy tàmbalee ki nga xamante ni moom mooy Omaro ak Soxna Bator. Yaakaar naa ñun ñëpp gis nañ vidéo yi, gis nañ image yi nga xamante ni donc gis nañ ko entre ñoom ñaar. Donc mu mel ni Omaro mi ngi waaj a dugaat ci beneen sëy ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Soxna Bator. Gannaaw ba mu joxee ay bakkanam, di joxe ay bakkanam, tey nag xolam la daal di joxewaat. Jimbori, bi nga gisee li nga xamante ni moom mooy publication bu ni mel diggante Omaro ak Soxna Bator, déjà présent bi nga ko jëkkee gis, ndax def na la surprise wala bett na la ak yu ni mel? Mais aussi ban analyse ngay def ci sëy bi nga xamante ni war na dox ci diggante Omaro ak Soxna Bator?
Non, loolu moom Adama, bu amee lu rafet lay doon quoi. Wax dëgg Yàlla, mais Omaro moom sam booy la, suma xarit la. Parce que xaritu Waali la, te Waali moom, xam nga, ku nekk xaritam rek, wax dëgg Yàlla, sama xarit nga war a doon, man seen mag laa. Du dëgg. En tout cas man damay gis moom mu ne am na sëy mu tas, mu amati sëy mu tas. Tamit sëy souvent nëbb ko ba def ko moo gën fuuf publier ko def ko.
Nga nëbb ko ba def ko.
Moo gën nga ko publier def ko daal. Parce que souvent suñu aada ni mu tëddee, lu mel ni njulli, lu mel ni séet, lu mel ni liir, yooyu yëpp dañ koy nëbb. Xam nga, bu lenn rek moom laa xam ne su ma ko gisoon naa ko wax, mooy bu doon maay moom damay noppi ba fas ba pare doog a wax. Mais fasagoo di wax tamit, loolu sëy léeg-léeg day am, mais cat lal ko. Xam nga, sëy mun na neex trop, cat lal ko. Cat bu ko lalee, xam nga, mu loolu du baax daal. Moo tax dañ ko daan moytu. Parce que onze billahi mina saytaane rajim, suñu borom moo ko njëkk a wax. Wax dëgg Yàlla, te moom defe naa mucc na ci lépp. Kon doomu aadama su lu demee ni sëy, xam nga, nëbb ko ba takk ko, da doon gën publier ko ku nekk di wax daal. Wax dëgg Yàlla, lii moom dama xam ne bu ma ko gisoon.
Est-ce que newul itam ndax la plupart même tax sëy buy waaj a am, gars yi dañuy def shooting après publier, même bu dee sax alxayri bu jugagul, ñu xam ne ñaar ñii kat à l'avenir dañuy sëy, ndax su ma juumul nee nañ le 7 décembre la ñu war a mariage. Est-ce que nekkul lu ni mel moo tax ñu doog koo publier? Ndax am nañ information yuy wax ni donc ñoom ñaar bi ñu dalee nekk yàgg na, te yaakaar naa mosuñoo gis image yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk, Jimbori.
Waaw, mais xam nga tey, wax dëgg Yàlla, Adama, loolu aayut. Yàgg wane na image yoo xam ne yàgg ngeen nekk, mais nekk ak sëy nekkul benn. Du dëgg. Mais dama ni man li ma xam muy suñu aada, ma fekk ko fi fekkee fas sëy ba pare doo ko yëgle moo gën yëgle ko doo ko fas. Loolu laa lay wax nii. Ba pare séet mu nëbbatu moo gën mu fës. Ku jigéen ki du noonu. Te gis naa ñoom ñu leen di fësal. Ma ne la su ma nekkoon ci wetam dama ko naan mu noppi, bu mu ci wax dara ba xaar lii am am. Nit ñi nag bu ñuy tatona di wax seen affaire la. Mais moom mu ñëwal boppam di leen ci leeral, di wane ne loolu day am. Dama ne loolu damay bañ cat topp ko, te moom sama rakk la. Loolu laay wax.
Mais Jimbori, est-ce que sëy, c'est-à-dire boo ko fësalul wala ci ban sens ngay waxee? Ndax ñun li ñu tàmm di gis mooy maanaam da ngay ñëw ni jour temps man ak diw dañuy sëy, dañuy mariage ak.
Non, xam nga suñu borom mi nga xam ne nii moo ñu bind sax.
Waaw.
Dafa ne su fekkee sëy am na, nañ ko fësal ba ñëpp ñi bëggoon ndaw si xam ne ndaw si am na jëkkër.
Waaw.
Loolu lañ wax. Mais takk amagul nga bëgg a fësal, dama ne loolu laa wax.
Boo ko yëglewul, Jimbori, nit ñi di ñëwee.
Déedéet, da ngay am na ñoo koy yëgal, mais comme indi ko ci internet bi laa lay wax.
Ah, mais xam nga ñoom ay nitu média lañ. Ay nitu réseau lañ.
Xam nga tey nitu média ku ko doon yaa ko def sa bopp. Mais xam nga nitu sutura. Yaa ngi dégg, dafa gën quoi, parce que ñoom ñi ngi jëm ci ñoo xam ni tey bu leen ci Yàlla defalee jàmm, ay doom ñoo ci war a judd.
Waaw.
Ñoom seeni sëy romb na ñoom. Xam nga tey bu Soxna Bator duñ ko wax, bu Omaro duñ ko wax. Parce que loolu jiitu na seen judd. Ñoom seen bu doom moo nekk nii. Dama ne sëy d'accord nañ ñu joxe date. Mais pas bu dee man maay ñoom, comme vidéo yeeg génn beeg lagar-lagar yi gi ma gis ak noonu yëpp duma ko def. Wax ko ñi nga ko war a wax te nga noppi. Mais le fait que ngeen fës, ma ne bu doon dama leen a jege, dama leen naan ñu moytu ko. Xala bari na fi sëy yu fi am yoo xam ne ku jigéen ki da ciy daj lu nekk, ku góor ki daj ci lu nekk. Ñu dem ba nekk ba pare, après am coow lu leen lëjal loo xam ne duñu comprendre ban coow la. Fekk sëy ba cata ci topp.
Cat a ci dugg. Cat baaxul, day dalay topp ba kuusu bàmmeel.
Cat di daal nga leen di dawal.
Du dëgg, waaw, mais tey boo ko façon ba pare, ku mu neex mu wax. Du noonu? Waaw, ku mu neex mu wax. Mais boo ko fasagul laa la wax. Dañ da li ma la wax nii, ñun dëkkee réew mi te xam te nekk mag xam nañ ci dara. Lii di seet dañ ko daan nëbb, lii di liir dañ ko daan nëbb. Yaa ngi dégg? Seet ak liir, yaa ngi dégg, dañ ko daan nëbb moom. Wax dëgg Yàlla, ñooñu dañ leen di nëbb. Ak jigéenu wérul dañ leen daan nëbb. Léegi nag loolu noonu ñu daan nëbb, bu ñu demee ba ñun mu bokkoon ci suñu aada ñu koy fësal, laa la wax, bëri na lu cat topp, bëri na lu yàqu loo xam ni ca njëlbéen nga la yàqoo te ñoom xamuñu.
Kon de sëy yu bëri, Jimbori, shooting yi ñuy def avant mariage bi moo ko yàq, ndax la plupart ñi balaa ñuy sëy dinañ def shooting, wane ni ñoom ñaar dañuy, c'est-à-dire dañoo war a marié wu autre ñi ni jël photo yi statut ko affiche yi ñuy defar ak yooyu. Kon est-ce que nekkul kon loolu moo nekk raison bi war a mën a tax sëy yu bëri yàggatul, Jimbori, bu dee selon yow sa analyse bi nga xamante ne moom nga def?
Waa, mais dama ne la, li ma lay wax nii dee ko seet si sëy yu bëri, sëy yu ñu gën a publier yépp ci problème la mujje. Te ñooñu tamit jëloon nañ intention sëy, parce que tamit boo demee ba wut sa jabar, wut ay millions def ci, sëy moo la tax a jóg. Mais boo demee ba ci biir loolu noonu nga xëy ne ko fa daggit bàyyi ko fa, wax dëgg Yàlla, kon yow am na leneen lu ci dugg loo xam ne boo sañoon du ci dugg. Du noonu? Mais loolu laa lay waxal ne la su doon man maay moom, damay nekk ba fas doog a def yenn yi, parce que moom nee na yoroon na sëy mu tas, mu yoraat sëy mu tas, mu yoraat sëy mu tas, kon xawoon na jaaxle ci tas tas gi. Mais dama ne la lépp lu xam ni cat da koo lal day jafe pour mu am ak mu terminer day jafe.
Am mujj gu baax.
Waaw, parce que mun na am bopp mais du am cat. Du dëgg? Waaw, parce que loo gis bopp bi da ngaa war a gis geen gi. Mais loo bëgg loo gis bopp bi, bu dee sëy la, boo bëggee gis bopp bi gis geen gi, am na ci loo xam ne da nga koy nëbb. Way, du lépp la ñuy wax quoi.
Du lépp la ñuy wax.
Loolu laay wax nii. Xam nga tey diw dafa siiw ak diw dañ koo xam ak célébrité la ak nangam nangam, yooyu yëpp taxawul. Xam nga la moo taxaw? Li nga xam ne diine nangu na ko, aada nangu na ko, yaa ngi dégg, jigéen bi def ko. Góor gi tamit moo xam ne lii diine nangu na ko, aada nangu na ko, moom tamit mu def ko.
Mais aada moo baaxoo Aada moo baaxoo xew, Jimbori.
Lii moo compte.
Mooy xew yëgal ko say mbokk, ku nekk sa ay nit.
Waa, dama ne booy Waa, léegi xew nan lañ koy defee? Boo bëggee, waa, xaar ma wax la. Boo bëggee jigéen tey nga ne ko dama laa bëgg. Léegi pour bala ngaa def ci jigéen bi daara ba takk daan baax, nan lañ ko daan defee?
Boo bëggee nit ki da ngay dem ci ay kilifaam.
Déedéet. Da ngay dem ñu ne la demal indi say kilifa.
Say kilifa ñooy yónni. Say kilifa ñooy yónnee ci
Feeg say kilifa ñëwul, alxayri jib, doo jege jigéen bi. Xoolal, jigéen boo ko mosaan bëgg a takk, si nga koy noppee gis ba keroog nga koy takk. Boo ko xasee demandé takk, yow dootoo ko teg bët ba keroog nga koy takk. Nii la woon. Mais léegi dama ne man munuma comprendre jigéen bu ñu war a takk fu ne nga lagar-lagari jëm fa, man comprendre ma. Du dëgg.
Réew mi de léegi looloo fi am.
Waaw, am
Ndax am na keroog ku dugg di laajte question boo xam ne reetaan la na, mais dëgg la. Mu ni parents yi jëm leen a gëstu seen doom yi bu ñu waree takkante, maanaam vidéo yi ñuy génnee daan ànd di takkante, di téyante ay loxo ak yu ni mel, fa lañ ko daan defee ak nan lañ ko daan defee ak kañ lañ ko daan
Waaw, parce que xam nga bëri nañu fas sëy fekk dañuy yeggale rek, sëyoon nañ bu yàgg.
Dañuy yeggale.
Dañuy yeggale rek, mais sëyoon nañ bu yàgg. Parce que tamit xam nga man du ma nangu man ñu may may soxna mayaguñ ma ko, yéen lëng yeeg yéen xam nga accolade yeeg yooyu moom du ma ko nangu. Damay bàyyi ba ñu may ma la, ma commencé lëng di accolade. Mais mayaguñ la ngay lëng ak di accolade ak lu nekk nga dugg ci. Loolu ba loolu am na xel yoo xam ne day ñaaw. Du dëgg? Lii laa lay wax quoi, ne la man suñu aada laa la wax quoi, li nga xam ne suñu aada la. Xam nga man dama laa expliquer li nga xam ne loolu suñu aada la. Aada dafa am lu mu d'accord, aada am loo xam ne nanguwu ko quoi. Loolu laa lay wax nii quoi. Waaw, mais du leneen quoi, waxuma ni sëy bi warta am. Mais aada tamit dafa am loo xam ne da kay daax, am loo xam ne nii du ko d'accord.
Ak du ko Bi nga gisee publication bi, c'est-à-dire Omaro ak ki nga xam ne moom mooy Soxna Bator dañuy génn, dañuy bëggante ba takkante war na am seen biir, def na la mbetteel wala loo xamante ni peut-être xaaroon nga ko la?
Loolu laa lay wax. Non, xam nga man dara du ma bett quoi, parce que xam nga jigéen moom, jigéen boo mën a gis ci àdduna, Ah, jombul kenn. Am na wala amut? Du dëgg. Jigéen moom ku ko bëgg rek war na laa mën a dem sëyali. Du dëgg. Ki mu bëgg it war na kaa dem sëyali. Du noonu. Man loolu lu may bette, moom jigéen la rek, kii góor la rek.
Non, Soxna Batoor, Omaro ak ñaari célébrité yu nekk si benn temps bu yàgg te kenn
Non. Soxna Batoor. Xaaral ma wala Soxna Batoor toll fi nu nit tollul. Omaro toll fi nu nit tollul.
Si.
Du dëgg. Wax dëgg Yàlla.
Mais la plupart ay célébrité bu ñu nekkee di génn ñoom ñaar, bu ñu amee relation day xaw a fës.
Non, waa déglu ma wala, xam nga tey Soxna Batoor toll fi nu nu tollul. Omaro tamit toll fi nu nu tollul. Gis nga tolluwaay ay diw célébrité la ak nangam nangam, nit ñi rek ñoo compter di wax loolu. Mais gis nga célébrité moom amul sens. Du dëgg. Yow ban célébrité nga quoi? Du dëgg. Bëri na ñu naan célébrité la, diw célébrité la, diw célébrité la, diw célébrité la. Tey boo tegoon célébrité yépp nga kassin leen, dina am ñoo xam ni sooy kassin ñuy bañ.
Duñu nangu.
Déedéet, xam nga ku nekk ak li nga siiwee. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu am na.
Mais siiw siiw la, mais kenn ku nekk ak li mu siiwee. Du dëgg. Mais tey sa siiw siiw daal na ko mbaax ëmb rek. Yow tamit li ngay def ci pénc mi na doon lu Yàlla gërëm ak yonent bi quoi, aada nangu ko, réew mi tamit nga fexe ba influencer xale yi ñëwaat pour ñu tënku ci lool. Mais bu dee célébrité nga te yow da ngay influencer balaa imam bi di tifli di lexaam ca jàkka ja, nga ànd ak ndaw si fu ne nga fotowu fa. Dina dem ba ñun suñu doom yi, buñ leen nee waa toogal fii ba sa jëkkër ñëw ñaan si, dañ naan déedéet.
Déedéet, waaw.
Te léegi ndax jigéen boobu ni mu mënee contrôler boppam, est-ce que man sama doom mën na contrôler noonu boppam?
Ankay.
Mais boo influencer loolu, dina am ñu xam ni dinañ dem def lu xam ni balaa sëy bi l'islam du ko nangu. Célébrité nga du, mais ban célébrité nga?
Mooy influence, ban influence nga war a def si
Wa nga war a porter. Du dëgg. Soo xasee fës, da ngaa war a porter lu Yàlla gërëm ak lu aada nangu ak lu réew mi d'accord. Mais nga fës ba pare bugg a posté loo xam ni diine nangu ko, aada nangu ko, loolu laa lay wax man. Parce que tey du ñoom dong, xam nga tey.
Waaw, bëri na fi, bëri na fi.
Xam nga ñoom bu ñu demoon photo wu 100 photo, man sama yoon newu ci.
Si.
Bu ko lëngee fii ba suba bañ naan nan dindi korte bi, sama yoon newu ci. Man maa ngay kort la may kort, du dëgg. Comprendre ngi ni ma la wax, mais dama ni kortante yooyu ñuy def ak accolade yooyu, fóonante yi laa wax. Ma ni am na xale yu xam ne dañuy xool ci loolu jéem a, parce que tey am na xale boo xam ne Omaro ko tee nelaw.
Waaw.
Lu mu def mu def ko.
Waaw.
Am na xale boo xam ne Soxna Batoor moo ko tee nelaw. Lu mu def mu def ko.
Waaw.
Léegi est-ce que du ñu ñaan Soxna Batoor mu def lu xam ne bu ko xale bi defee noppal ay way juram?
Ankay.
Est-ce que du ñu ñaan Omaro tamit mu def loo xam ne bu ko xale bu góor ba defee noppal ay way juram? Mais bu ñu am na yoo xam ne bu ñu ko defee ci sa doom mën na roy Omaro, Omaro du la noppal.
Waaw.
Mu roy Soxna Batoor, Soxna Batoor du la noppal. Moo tax ma ne fas ba pare doog a lagar-lagar yi moo gën fuuf fasagoo di lagar-lagar yi.
Te moo war a am sax nag.
Du dëgg. Man loolu laa wax, ma ne la su ma dendoon ak moom, dinaa ko wax loolu bu mu topp ñii. Parce que léeg-léeg am na ñoo xam ne bëgg a dundal seen télé, dañ lay invité naan Omaro ñëwal.
Waaw.
Soxna Batoor ñëwal. Parce que Sénégal moom ay vie la ñuy wër.
Waaw.
Waaw, ay seetaankat yu mag a fi nekk.
Waaw.
Mais ay attekat nekku fi. Ay mun nañ laa yan, mais duñ la yenni.
Mun nañ laa yen mais
mun la duñ la yenni. Booy takk ñoom ñëpp a naan baax na, mais bu sa bis bu sa jabar yëngoo kaa bu dul sos, bu dul sosu jinne, dañ la koy sosal.
Xamoon nañ ko.
Wax dëgg Yàlla, waxoon nañ kook yooyu, mais dama ni sëy bi ñoom ñaar ñëpp yi ki ñiñ koy defal, kenn ki mi ngi fi, ñenn ñi newuñu fi. Xam nga mooy kan?
Waaw.
Benn bi Yàlla lañ koy defal, parce que Yàlla moo bëgg lu baax.
Waaw.
Yeneen yi seeni doom. Léegi nag commencement bii buñ ci def mukk lu ñu wutalee seeni doom xas.
Xas, exactement.
Loolu laay wax man, mais waxuma leneen quoi.
Plus que ay nit lañ yoo xamante ne ay célébrité lañ. Ñëpp ñu ngi leen di seetaan, ñëpp xam nañ leen.
Non, célébrité moom wax dëgg Yàlla, en tout cas moom kontul quoi, parce que benn célébrité moo am ba mu amee ba léegi beneen amul.
Waaw.
Mooy Seyduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waxul télé, génnul rajo. Te ñun ñu ngi wax ci moom.
Waaw.
Ñun ñii ñëpp koo ci gëj a gis télé. Da léeg-léeg sax da ngay dégg ñu naan Jimbori waxoon na lii, nga naan lii kadig na.
Lii kadig na, waaw.
Kon Jimbori na bàyyi ci lii kadig xel. Xam ni moom moomu day dem kadig yi.
Waaw.
Mais ku dul kadig moom mi ngi fi saa yu nekk. Du dëgg, mooy Seyduna Muhammad. Mais ay diw célébrité la ba nga defa ni yow ak nit ñi bokku leen.
Waaw.
Ñun ak nit ñi tamit benn lañ kese.
Si.
Waaw, kenn du kenn laa wax, kenn du kenn.
Kenn du kenn.
Waaw, kenn du kenn.
Mais nag nit ñi buñ lay bàyyi xel nag, da ngay jaar fa, mais am na ñoo xam ne nit ñi ngi leen di bàyyi xel, te buñ lay bàyyi xel itam da ngay jaar fu leer, Jimbori.
Waa non, waa moo tax ma digle lii.
Voilà.
Xam nga lu ma la wax, xam nga nit ñi tamit ni nga leen di bàyyee xel. Yow tamit noonu ngay bàyyee xel nit ñi.
Surtout.
Xam nga nit ñi, bu dee da ngaa siiw, nit ñi dañ lay bàyyi xel. Mais yow tamit da nga am droit bàyyi xel nit ñi.
Am bàyyi xel nit ñi.
Waaw, léegi bàyyi xel nit ñi nag, boo ko bu nekkee ci yow, li nga war a njëkk a xalaat mooy di def lu xam ne nit ñi ku ko xool mu rafet.
Mu rafet.
Lii laa lay wax.
Say doom tamit doo leen utal.
Waaw daal, en tout cas parce que doom moom bul xam. Mun nga indi jabar, mais xam jabar ji. Mais munoo xam yan doom ngay jur.
Yan doom ngay jur, exactement.
Comme munoo xam yan doom ngay jur. Fexeel nëbb seen lépp, mu am sutura. Ba ñu may la, bu ñu la mayeen tamit nga bu la neexee nga fësal. Kooku moom Yàlla d'accord na ci, yonent bi d'accord na ci. Pour képp ku bëggoon ndaw si, nga xam ne ndaw si am na jëkkër.
Am na jëkkër, am na Elle a dit oui.
Lii la quoi.
Ci sutura boobu noonu, Jimbori, laay desandi ak yow. Mu am loo xam ni benn fee la bu xew ci semaine bii ñu ne, donc muy ay vidéo.